Dana ci dikkal ba tey tamit ndimbal li nga xam ne su borom Daaru Muxti Cheikh Ibrahima Faati yëkkati woon na ko, jébbaloon ko tubaab bi ak la ci xew, yooyu yëpp incha Allah danañu ci dikkal ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yu bari la. Kon incha Allah xam naa ne jataay lay doon boo xamante ne jataay bu mu mat a bàyyi xel la, ndax jataay la boo xamante ne jataay yu jubbanti lay doon. Kon incha Allah ñuy ñaan rek Yàlla defal ko tawfiix ci liggéey bi nga xamante ne ci la soobu ba mu àggale ko fu kawe njottam di jaahi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne incha Allah suba ci gaawu bi Serigne Hassan Kiitaan moom la ñu fas yéene dalal, muy waxtaane at-talaa'ub bil uqul. Bu dee ci dibéer ji, Serigne Gora Kane la ñuy wax, la ñuy dalal, muy waxtaane taxwil wa xirsul muntajat al ghizaiya al mahalliya, mooy naka la ñuy def ba lii nga xamante ne mooy suñu consommé local ñu mën koo sàmm. Bu dee ci altine ji, Serigne Ahmad Sougou moom la ñuy dalal, muy waxtaane al mar'atu sénégaliya wa masakiluha, mooy jigéenu Sénégal ak seeni jafe-jafe. Bu dee ci talaata ji, te mooy bis bi nga xamante ne incha Allah ci la ñuy yëkkati jotaay bi, ci la ñuy mottali liggéey bi ba déwén incha Allah, ay kilifa yu baree bari dana leen dalal ci jotaay bi. Bokk na ci ñooñu Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Mouhamadul Mourtada, ak Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, ak Serigne Fallou Mbacke Jumaada, ak Serigne Sam Bousso, ci njiitul nag Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdul Khoudous mi nga xamante ne moo fi ñëw ci turu Serigne Cheikh Khadim mi borom Darou Mouhty tey te dalal gan ñi incha Allah. Kon ñu ñaan rek mbooloo mépp bis incha Allah bu ñàggee ci talaata jooju, ñoom ñëpp ñu ñëw teewee jotaay yi. Kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Mbaye Guèye Syll, liggéeyaa koonu borom Darou Mouhty, ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéenee baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daarul Muxti. Bokk di déglu ak di nu seetaan ak fu ñu mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp. Di nuyu ak ziyaara Serigne Cheikh Khady Mbacké mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp, moo xam njaboot gi nekk ci biir dëkk bi wala njaboot gi génniku di Daarul Manaanug yaa xafaru zunub Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Cheikh Awa Balla, ak Daarul Manaan goog Cheikh Abdourahman Mbacké, ak Daaru Koso goog Serigne Mahmadan. Waaye di nuyu itam ak ziyaara mbokk yi nga xamante ni ñoom ñëpp teew nañu ci jumaa ji ngir teewlu si waxtaan wi. Di sant mbooloo mi nga xamante ni ñooy amal waxtaan yi. Mel na ni jaaroon nañu fi booba léegi war naa mat 4 at, ci 2011, muy bi ñuy waajal centenaire Darou Mouhty, di 100 ati Darou Mouhty. Waxtaan la woon nañ ñu fi ci Darou Mouhty un siècle après, maanaam Darou Mouhty gannaaw ba mu amee 100 at. Ren jiitam ñu sàkk woon ci nun ñu waxtaanee mbirum taarix di histoire, ndax bu ñu xoolee gis nañu ni histoire u Sénégal, suñu demee ba président de la République di Macky Sall sàkkuwaat ci ku mel ni professeur Iba Der Thiam, mu ànd ak lu mat 500 nit, ñu jox leen ay financement ni leen nañu bindaat histoire u Sénégal, dañuy bañ histoire bi réer wala ñu génn ci lu ci bokk wala ñu dugal ci lu ci bokkul. Ni ko Serigne Modou Kara Diop waxee nag, sunu borom baaxee nanu depuis 1978 ñu ngi doon gëstu. Kan la ñu doon gëstu? Ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ak borom Darou Mouhty ak histoire yoon wi. Gëstu googee nag ci lañu sunu borom baaxee ci baaxu sëriñ bi Ba ñu am accès ci Archives nationales de France wala Bibliothèque nationale de France, ndax xam ngeen ni tubaab yi ñoo nu notoon. Ci loolu damay wax ni man Serigne Touba laa doon wër ak taarixu yoonu murit, sunu borom baaxenu far histoire Sénégal gépp, ndax sunu borom dogal na réew mi di Sénégal nga xamante ni ci 1364 la ko ay portugais yoroon seen gaal découvrir fii ci Tëngéej di Rufisque, ñu doon ko wax Rio Fresque. Li ko tàmbalee ci at moomu di 1364 ba ci 1925, histoire Sénégal bépp sunu borom baaxe noonu ko, la fa xew mu ngi ak nun. Ñu tànn ci nag li ci jëm ci sëriñ bi, ndax loolu ñu kilifa yi seetlu ba ni histoire Sénégal nañu ko bindaat, histoire yoonu murit itam dafa jar ñu xoolaat ko, ndax mbir dafay toll foo xamante ni bii ñenu fi njiitu woon doon gëstu, xëy na amuñu woon accès ci kàgguy nasaraan bi. Ñoom defoon nañu la leen war, waaye nag àddina dafay dox, ndax tubaab yi la ñu doon bind daf ci am loo xamante ni dafay am 100 at ñu doog koo mën a génne, ñu mën koo gis. Kon dafay baax ñu dellusiwaat ci taarix, ndax version orale bi nga xamante ni moo fi nekk, version orale mooy lool da nga naan sama baay ko nettali sama maam, sama baay, sama maama ko nettali sama baay, sama baay nettali ma ko, muy loo xamante ni bii du lu ñu bind, waaye ci kaddu kii wax kee, kii wax kee, kee wax kee. Loolu njuumte mën na ci am, daf cee bokkul ak loo xamante ni dañu ko bind. Nasaraan bi nag lu fi mas a xew bind na ko. Ñëwuñu ngir wax ni li tubaab bi bind mooy li am, waaye il faut ñuy dellu nag ci seen bind, ndax ki teewe woon xew-xew bi bind ko dafa munta yem ak ki nga xamante ni ci ay nettali lay jaar ba egsi ci moom. Te tubaab yi dañu amoon ñaari façon mbind. Suñ ko doon misaal tey, dafay mel ni police wala gendarmerie. Su fekkente ni accident dafa am, ñu woo leen ni leen kaay leen def constat bi. Bu ñu ñëwee di constater, mënuñu caa yokk, mënuñu caa wàññi. Na constat ba amee lañ koy bindee. Oto bi ngi jóge woon ndeyjoor, bi jóge càmmooñ, bi fii la taxaw, ba mu tàmbalee freiner nangami mètre la, yooyu yëpp dañu koy mesurer, def ko ci PV constat ba. Dafa bokkul ak beneen PV bi nga xamante ni ñaar ñoo xuloo ñëw, xañ na am na ku neexle wala ku ger wala sa mbokk nga ca, wala PV boobee mën nga caa indi ak parparloo, bind ca loo xamante ni dana wuute ak li nekk. Ñoom tubaab yi nag dañu daan binde noonu, ndax ñoom ñi fi nekkoon, administrateurs yi fi nekkoon ñépp, lépp lu masaana xew dañuy bind yónnee ko le ministre des colonies. Mu am ci mbind yoo xamante ni la leen ci arrangé lañ cay def, waaye am na ci mbind yoo xamante ni bii moom mooy constat bi la ñu fekk rek la ñu bind, rendre compte ne nangam ak nangam xew na ci. Te loolu dinañu ci ñëw ci biir waxtaan wi, ndax ni ko Sëriñ Modou Kara Diop waxee, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yal na sunu borom yokk ay leeram, ci màggalu Darou Mouhty 1985, moom ci lañu doon wax ni borom Darou Mouhty li mu daan ñoral ci mbay, moom Cheikh Abdoul Khoudous nee na damaa jàpp ni li ko ko Serigne Touba dénkoon ba muy dem moo tax. Ci waxtaan woowu la doon wax ni demoon nañu ba prisonniers de guerre yi amatuñu lu ñu leen dundalee, ñu ñëw fii ci moom di sàkk mu jox leen dugub. Ba muy wax ni yat nag yoro bi fi ñëwoon dafa déggul wolof, da doon wax ni pepp mi mi ngi mel ni suuf si. Ñoom ba ñëwee tam ñoo proposé borom Darou Mouhty prix bañ koy jëndee, muy prix bu xeebu sax, mel na ni faxa faxa muy 30 kilo, am na lu ñu proposé woon. Loolu Cheikh Abdoul Khoudous moo nu ko nettali woon. Kon tey suñu demee ci Archive nationale de France, gis fu tubaab yi bind wax ni borom Darou Mouhty yebal na Mor Jëbu Mbakke mu ñëw ngir jël si xaalis buñ ko doon jox ci dund boo xamante ni pepp la muñ doon dundale prisonnier de guerre yi. Kon ka doon bind loolu da doon constaté la xew rek. Borom Darou Mouhty joxe na peppam, lii lañ ko ciy fay, yónnee na fi, ndax ñoom dañoo amoon ay recette, muy liy dugg ci budget bi ak liy génn. Document yooyu mu ngi fii ma tiim. Loolu mooy wane ni tubaab yi du lu ñu bind rek Ñu ni alxuraan la, waaye nag il faut ñuy sukkandikuwaat ci seen mbind. Beneen bi nga xamante ni mooy PV bi nga xamante ni ay kalaamente la, ay intérêt dugg na ca ba da ngaa war a jubbanti wala nga bind lu nekkul ngir sowe sa mbokk wala nga sowe ki la neex. Loolu dañ koy misaal ci bi li ñu tuddee bureau ba ca Ndar. Serigne Touba bi mu génnee Mbacké Bari ci le 10 août 1895, bi mu demee Ndar dañ ko convoqué ci le 5 septembre. Amoon nañu genre tribunal bu ñu tuddee woon conseil privé. Tribunal soo ca demee ñu woole ci biir tribunal bi, ñiy bind procès verbal bi, jamono yi xew-xew yi ñu ne la yow kat dañ laa duural ni yaa def nangam ak nangam, la nga lay dañ moom la ñuy bind mu doon procès verbal. Bureau ba ca Ndar nag muy conseil privé bi, mbir ma demewul noonu. Le directeur des affaires politiques di Merlin ci le 29 août di bisu alxames ci la bind rapport politique bi nga xamante ni ci la indi di kalaame yi ñu kalaame sëriñ bi, bind ko muy ab rapport bisu alxames le 29 août. Ba alxames ja dellusee di le 5 septembre, ñu convoqué sëriñ bi ci conseil bi ca bureau ba, sëriñ bi teew. Ñoom dañuy wax ni sëriñ bi wax nañ ko liñ ko tuumaal, tontu na. Kon jamono jiñ koy wax liñ ko tuumaal la ñu waroon a bind lañ ko wax. Jamono ji leen sëriñ bi di tontu ci lañ waroon a bind la leen sëriñ bi tontu, waaye déedéet, defuñu noonu. Lan la ñu def? Dañuy wax ni jeudi à 9h30 conseil bi daje na, introduire nañu Cheikh Ahmadou Bamba ci biir bureau bi. Bi mu toogee, bi mu dugg see ci bureau bi, maanaam Merlin, le directeur des affaires politiques, daal di génne nag rapport ba nga xamante ni alxemes jële la ko bindoon, daal di koy jàngal conseil bi. Ca tàmbali ba ma ngay wax ni jot naa ay kalaame yoo xamante ni mu ngi bàyyikoo ci buur Njàmbur, ak kalaame yoo xamante ni mi ngi bàyyikoo ci président de la confédération du Kayor. Ñu wax ni am na sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba, ay taalibeem fayetuñu impôt, dañuy daanu ay jël, dañuy dóor di saaga chef de canton yi. Daal di wax a wax a wax a wax la mu bindoon. Ba mu noppee, ñoom ñëpp ñu daal di cay signé. Ci la ñu décidé ni sëñ bi dañu ko yóbbu Gabon ba li muy woote ñu fàtte ko. Ñu tudde loola procès verbal. Nafeq gi foofu la génne, ndax loola munta doon procès verbal. Procès verbal au moment des faits lañ koy bind. Bi sëñ bi duggee ci bureau bi ci Ndar, la mu doon lañ ko tuumaal ñu bind ko, la sëñ bi tontu ñu bind ko. Loolu moo mën a tudd procès verbal. Mais un procès verbal mënoo ko bind une semaine. Maanaam ku ñu commencé, ku ñu yóbbuwoon tribunal, ñu bind atte ba ayu bés lu jiitu ñu di la atte. Loolu mooy li nga xamante ni moo xewoon ci li murid yi di wooyee bureau ba ca Ndar, te mooy conseil privé. Kon tubaab yi dañoo amoon ñaari façon yu mbindiin. Lu seen intérêt nekk wala ñu toroxal leen fa wala ñu tuubaal leen fa, mën nañu koo nëbb. Doon nañu nëbb itam seeni nit, ndax soo demee ci conseil privé boobu, ñoom tubaab yi bu ñu waxee ni le buur Njàmbur moo kalaame sëriñ bi wax nangam ak nangam ak nangam, buur Njàmbur am na tur, am na sant. Kon mënoon nañu ni diw buur Njàmbur moo def nangam ak nangam. Le président du conseil confédération du Kayor, loolu ndomb ak tànk la gog bi tubaab yi faatee Lat Joor la ñu ko takkal nit. Kon li gënoon a leer moo doon ñu wax ni diw mii tudd nangam sant nangam di buur Njàmbur moo wax ni sëriñ bi ak i dongoom ñoo def nangam ak nangam. Diw mii di président du conseil confédération du Kayor tudd nangam sant nangam, moom itam kalaame yii moo ko fi indi ni sëriñ bi def na nangam ak nangam. Waaye mel na ni tubaab yi booba dañu doon aar seen niti bopp yi ñu faloon. Xëy na aaruñu leen woon pour que ni 100 at gannaaw bi histoire bi dana génn, seeni bokk wala seeni sët dégg ko, kon nañu jéem a nëbb seeni tur. Waaye man li ma jàpp ci sama xalaat bu gàtt, damaa jàpp ni jamono jooju dañ ne woon nañu leen nëbb bala ñuy tudd seeni tur, ñuy génn taalibeeb sëriñ bi dal ci seen kaw, dóor leen wala mu gaañ leen. Loolu moo taxoon ñu doon leen nëbb. Ndax it nit ki boo ko falee mu amu tur amu sant, la mu def da ngaa war a jaar ci turam. Mais fu baree baree bari Titre yi rek la ñuy indi, ndomb ak tànk gi la ñuy indi, waaye du ñu indi tur wi, du ñu indi sant wi. Waaye ci gëstu bi ay xel la ñuy jëfandikoo, ndax fi ñu toll histoire Sénégal, bu ñu ñëwoon président bi njëkk a toog Sénégal 1960 ba 1980 moo fi def nangam ak nangam ak nangam, bu ñu indi tur wa, soxla wu ñu tur wa, ñëpp danañu xam ni Senghor woon. Su fekkee dañ ni premier ministre bi Sénégal njëkk a am les années 70 moo fi def nangam ak nangam, soxla wuñ tur wi, danañ xam ni Abdou Diouf. Loolu moo tax nëbb googee tubaab yi doon nëbb seen jëfkat yooyee nga xamante ni ñoo leen dooleeloon, takkal leen ndombay tànk ci biir ay gëstu. Ndax man les années 70 maa ngi fàttaliku ma toog sama kër, sama téléphone sonné, booba téléphone fixe laa yor, ñu ni ma wuyul téléphone, ma ñëw yëkkati téléphone bi, asalaamaaleykum, kokkada? Mu ni ma man Abdourahman, mu Cheikh Abdourahman moom Cheikh Abdoul Khoudous. Ma tiit lool ba ni sëñ Abdourahman di ma woo, mu ne ma mbay de dama la doon laaj ndax baax ndax xam nga kan moo doon buur Njàmbur. Loolu defe naa ni ay 93 la war a doon wala 94. Ma ne ko ah Mbàkke, man de gis naa ci tubaab yi ñu bind ci document yi buur Njàmbur, waaye nag teewluwuma ba xam aw turam ak aw santam. Mu am lu ma metti lool, ma ne man de fas naa yéene buur Njàmbur mii danaa xam mooy kan. Waaye àdduna di dox ba ñu dem ci Archive nationale de France, ñu gis ni buur Njàmbur du woon kenn ku dul Ibrahima Ndiaye, di doomi Maysa Sele Ndiaye, dëkkoon Louga gi. Moom moo doon buur Njàmbur. Le président du conseil confédération du Kayor du woon kenn ku may Demba War Sall, moom la ñu fal. Dem naa ba gis document ba ak photo ya en 1894, ak lu jiitu ñuy indi sëriñ, ñuy seq sëriñ bi, ci la ñu ko fal président du conseil confédération du Kayor. Kon tubaab yi daanañu jëfandikoo yu mel noonu, waaye nag àdduna dafay dox, soo dee jëfandikoo sam xel da nga dem ba gis ni bu fekkee ni lu ñu doon nëbb itam loola lu leer la. Kon ñaari façon mbindiin yii moom la tubaab yi doon binde. Léegi nag li ma doon wax ni dañu war a jubbanti histoire, dama koy tàmbalee ci feeñu borom Daarul Muxti, ndax borom Daarul Muxti ñu bari dañoo wuute ci ak feeñam. Am ñu wax ni 1862 la feeñ, am ñu ni 1863 la, ñii ni 1864 la, ñi ci des ni 1865 la. Man bii nag maa ngi bokk ci ñi jëfandikoo 1865. Lu tax? Borom Daaru Muxti ñépp juboo nañu ci ni Poroxaan la feeñi ci Saalum, kenn werante wu ci. Werante wi kay mi ngi am ci man at la, waaye ñépp nungu nañu ni Saalum la feeñe ci Poroxaan. Nungu nañu itam ni Sëriñ Moussa Ka wax na ni bis bi Tafsir Maba Jaxu Ba xeex ak le gouverneur Pinet-Laprade, xeex boobu ñuy wax Pathé Badiane wala Paoskoto, muy la bataille de Paoskoto, ci la borom Daarul Muuti feeñ. Loolu itam déggaguma keneen ku ko tuxal. Kon mu mel ni ànd nungu nañu ni Saalum la feeñee, nungu nañu ni bis bi ñu xeex Paoskoto la feeñ, ndax sëñ Moussa Ka nee na bëgg fetaluk Daarul Muuti gi ba lu xew ñuy fetal, waxtu wa muy tàkku la sox yeey tàkk, loolaa waral njàmbaar ga maa ko bakk. Wax nañ ni borom Daaru Muuti waxtu xare woowu mu feeñ, ñu doon soqi ay sox ca la bëgg fetal toppe ko ba fetal mel ni mu mel Daarul Muuti. Kon loolu kenn werantewu ko. Tubaab yi nag dañoo farlu woon, amoon li ñuy wax calendrier historique. Man maa ngi fàttaliku 1976 bi ñuy def recensement général de la population, dëkkub sëñ Kara Diop ñoom bii di Taïf Diop, man maa ko recensé ak Touba Belel ak Congeen ak dëkk yu bari. Waaye bi ñu defal formation di ñu jox ay bagages, dañu noo joxoon liñ doon wax calendrier historique. Calendrier historique mooy lan? Mooy xew-xew yi siiwoon ci Sénégal yépp, tubaab yi dañoo dem bind at ya mu amoon. Ñu ni nu bu ngeen demee ci kër fekk fa mag moom xam, boo ko nee kañ nga feeñ, kañ nga gën a jamono, xamu ko. Bu la nee man de atum jéeri ma la sama baay wax ni ca laa feeñ, dalal dem ci calendrier historique, da nga fa gis ñu indi la ni jéeri histoire bi mu amoon Thiès 1904 la. Nga dem ci dëkk Ni ko sëñ bi yow kañ nga feeñ? Mu ni man de sama baay nee na at mi sëñ bi ñibbisee Touba ci laa feeñ. Tubaab bi bindoon na ko, da ngay dem ci calendrier historique gis ni au mois de juillet 1927 la sëriñ bi ñibbisi Touba. Kon xew-xew yooyu moom la tubaab yi jëloon, ndax dañ daan tegtaloo atum bërigo benn ma laa feeñ, yu mel noonu lañ daan wax. At mi ñu sañcee Daaru Muti laa feeñ, xam nañ ni Daaru Muti 1912 la. At mi sëñ Modou Awa Balla làqoo laa feeñ, ñu xam ni 1982 la. Loolu mooy calendrier historique. Borom Daaru Muti mii nag, li tax ma ni 1865 laa jàpp, te lu ma fi wax ci ay këyit yu leer laa ko teg, mu ngi nii, moo di ni tubaab bi ba muy bind jubluwul woon ngir taarixal borom Daarul Muxti, waaye waajuram Sëriñ Moor Anta Sali, almaami Maba Jaxu Ba moo ko yóbbu Saalum. Almaami Maba Jaxu Ba mu ngi feeñe woon fii ci Jolof, fi la waajuram nekkoon, gannaaw bi mu jóge fii dem Saalum. Moom El Hadji Omar Fouti Tall moo ko joxoon wérdu Tijaan. Ginnaaw bi El Hadji Omar réeré dans les falaises de Bandiagara ci guddi 7 jàpp 8 fan ci weeru février 1864, moom Tafsir Maba Jaxu Ba moo taxaw woote ngir fas yéene xeex ak tubaab bi. Loolu tax na ci weeru octobre
Baol Média FM
1864 am na benn traité, ndax sunu borom dafa dogal tubaab yi bi ñuy dugg fii ci réew mi dañu fee néewoon doole lool, ndax Sénégal biñ ko découvrir ci 1364, muy fee ca biir Ndakaaru wala Rufisque, tubaab yi def nañ fi 315 at yoo xam ni seenu lew munta yokku, rombuñu foofee. Ci 1679 ci la Ducasse, ndax booba ñoom tubaab yi xat nañu seen commerce bi ñu daan def, ceddo yi dañ leen daan song, di leen dóor, di nungu seen alal yi. Dal nañu ci seen kaw. Ducasse jël armée boo xamante ni 300 nit la ñu woon, 300 soldat, génn dem ngir wàllu ji leen. Ba mu demee Rufisque nag, ca la profito wax le Damel du Kayor ni ko dama bëgg nga jox nu aw lew, moom ak teeñ ju Bawol. Damel bu ñuy wax Biram Yaasin Buubu moo jox tubaab bi lewu Ndakaaru wi tey ci 1679. Kon toog nañ fi 300 at ak 15, seen lewo munta yokku. Waaye ba ñu commencé am doole, ci la leen dameel bi jox li jox les presqu'île du Cap-Vert, mooy lewu Ndakaaru wi. Biram Yaasin Buubu moo leen ko jox. Ñu nekk Ndar, soo demee ci benn document bu ñuy wax les Annales sénégalaises, ñoom tubaab yi ña nga cay ñaxtu ca tàmbali ba wax ni ñun day depuis 1854, nga xam ne ca déwén sax am na ñu wax ni ci la sëriñ bi feeñ, ba léegi at mu jot dañuy fay am kumbal, maanaam baatub am kumbal la ñu jëfandikoo, muy baatub wolof, genre neexal la wala genre impôt, ndax impôt la ñuy wax galak, waaye am kumbal la tubaab yi wax ni li nu metti mooy at mu jot nit ku ñuul koo xamante ni ci néegi ñax la dëkk, nekk fii ci Sor ci Saint-Louis, at mu jot dana nu dem fay ko location terrain bi nga xamante ni tey moom fa la ñu def la ville de Saint-Louis. Kon xat na nu xat goog nun ak sunu doole daal, nun nooy nag wi nga xamante ni ci la nit ñu ñuul ñi di dund, ndax at mu jot dana nu dem fay am kumbal nit ku ñuul koo xamante ni ci néegi ñax la yewoo. Loolee nag tubaab bi ak seen doole nan lañu def ba yaatu ci réew mi? Mooy dañoo commencé di signer ay traité. Amoon nañu ay armement, ñi ngi doon xeex ak naar yi, di xeex ak waa Waalo, di xeex ak waa Jolof. Képp koo ci xamante ni fexe nañu ba wax ak yow ni la léegi day nun Mën nañu laa jàppale, aar la, waaye nag ci sunu protectorat ngay dugg, dañu lay aar, ci sunu biir ngay dugg, nga signanteeg ñoom ab traité. Noonu la ñuy def, di ko signé, di ko signé, di ko signé, ba daanaka Sénégal gépp nekk ci seeni loxo. Benn traité ngi nii boo xamante ni ci weeru octobre, ndax dama bëgg lu may wax muy lu leer loo xamante ni binduma ko, tubaab yi ñoo ko bind. Bañ ko bind booba sama maam sax feeñagut. Traité bi, traité la boobu mu ngi doxoon ci diggante gouverneur du Sénégal ak buur ba Jolof, Damel du Kayor, Buur Siin, Teeñ du Bawol ak Maba Almaami du Saloum. Ci weeru octobre 1864 la ñu signente traité bi, xamal Maba ni ko léegi dañoo bëgg jàmmoonte ak yow, nga respecté jullit yi ak ñi dul ay jullit ak ñi amul diine. Frontières yi fi nekkoon itam nga respecté ko, respecté waa Jolof, respecté waa Kayor, Siin ak Saalum. Mu signé leen traité boobee. Waaye tubaab yi nee nañu traité ba Almaami Maba Jaxu Ba daf ko defoon rek ngir jekkandiku, ndax ci weeru juin 1865 ci la Maba songu Mbakke Bawol. Cong moomee Lat Joor moo ko jiite woon ak Alburi Njaay, booba ñoo doon lieutenant yi Almaami du Saalum. Lan la ci jublu woon mooy jël sëriñ si fi nekkoon yépp ngir yóbbu leen Saalum, ngir créer benn état islamique boobu dana mën a dal ci kaw tubaab bi. Soo demee ci biir document bi nag, ci la tubaab bi di indee Sëriñ Mor Anta Sali, ndax ñoom ñoo wax ni booba Maam Balla mag la. Loolu moo tax Tafsir Maba Jaxu Ba jël Sëriñ Mor Anta Sali ci weeru juin 1865 yóbbu ko Saalum. Bañ ko ba yóbboo Saalum, au lieu mu téye ko Ñooro, daf ko yóbbu Poroxaan, mu yor fa daaray alxuraanam di jàngale, di jàngale waale njabootu Maba Jaxu Ba, ku ca mel ni Sayer Mati Ba. Kon lu biir la ni sëñ Mor Anta Sali ci weeru juin 1865 la dem Saalum. Te feeñu borom Daaru Muuti lan moo ko waral? Mooy dem gu waajuram dem Saalum. Kon su fekkee borom Daaru Muuti 1862 la feeñ, wala 63 wala 64, kon dafay feeñe Xuru Mbàkke, waaye munta feeñe Saalum, ndax boobu waajuram demagul Saalum. Kon bu fekkente ni Saalum la feeñe ca Poroxaan, te loolu ñépp nungu nañ ko, kon borom Daaru Muuti 1865 la feeñ. Loolu di benn. Ñaareel ba mooy xare bi nga xamante ni kenn werantewul ni ñépp nungu nañ ni ca bis ba la feeñ, muy la bataille de Paoskoto. Tubaab yi taarixal nañ ko. Xare boobu mu ngi amoon ci le 30 novembre 1865. Pinet-Laprade mi doon gouverneur u Sénégal, nga xam ni moo fi remplacé woon Faidherbe, sunu borom dogal mu doon tubaab bu bañ l'islam ak ñoñ l'islam, ndax masla mi amoon ci diggante Faidherbe ak jullit yi sax amul ci moom. Traité bi nga xamante ni signante woon nañ ko ak Tafsir Maba Jaxu Ba te mu rompre traité ba, loola moo tax mu mer, dajale ay soldats yu dul jeex. Soldats yi tubaab yi mu jaarale leen ci ndox mi, soldats yi ñu ñuul ñi mu jaarale leen ci yoonu suuf yi, ngir wane seen doole ba nañu egg si Kaolack ci le 30 novembre 1865. Wax nañu ni 7h30 du matin, sox ba ñu njëkk a soqi ca xeex ba, ci waxtu woowu lañu ko soqi. Kon tubaab bi taarixalu woon feeñu borom Darou Mouhty, waaye xeex boobee ñu xeex ci Paoskoto, ñoom moom la ñu doon taarixal. Kon su fekkente ni nangu nañ ni borom Darou Mouhty Saloum la feeñee, te dégg guma ku ko werante, 1865 lay doon. Su fekkente ni nangu nañu ni bisub xeex ba ca la feeñ, kon borom Darou Mouhty dañuy jàpp ni ci le 30 novembre 1865 ci la feeñ, ndax xeex boobee ñooñ lislaam dañ caa am ndam, jam gouverneur bi ci mbaggum càmmooñam, mook ñamu àndaloon ñu daw ba làqutu ji seen fort ba ñu tabaxoon ca Kaolack, bàyyi fa soldaar su ñuul sa, muy les volontaires. Ñooñe nag ñoo tasaaro woon ci biir Saalum ay fan yu bare bare bare, Ba wax di lakk nañ fa 35 dëkk, lakk nañ ko fa. Te dëkk bu ñu lakk dàggee, maanaam seenu dund la ñuy njëkk a lakk, doog a lakk dëkk ba. Kon Saalum nekkoon na ci jafe-jafe yoo xamante ni moo waraloon Serigne Mor Anta Sali bàyyi ko Poroxaan ak soxna si dem ci dëkku soose bu ñuy wax Jaabekunda. Foofee fa la ñuy joxe borom Darou Mouhty aw turam, ndax li ko waraloon moo di booba fantassins yi ak volontaires yi, seen kilifay tubaab yi dàq nañu leen ba ñu daw. Ñoom nag ñu nekk ci tund woowu rek, dëkk bu ñu dem lakk dëkk ba, lakkaale itam dund ba. Kon loolu mooy leeral gi ñu doon indi ci feeñu borom Darou Mouhty 1865 la ñu jàpp. Lii itam moo waral ñu jàpp ko. Beneen bi ci topp mooy diggante sëñ Mor Anta Sali ak Lat Joor Jóob, ndax dañoo dem ba mu siiw lool ci ni sëñ Mor Anta Sali moo doon xaadi Lat Joor ju ko daan atteel. Ñu dem sax ba dégg naa ci waxtaanum doon def moom professeur Iba Der Thiam, mu naan sëñ Mor Anta Sali waajuru Serigne Touba moo doon secrétaire u Lat Joor. Loolu wax na ko ci média yi, enregistrement yaa ngi fi. Te sunu borom dogal nun de li ñu gis tubaab yi bind ko wuute na ak lool, ndax sëñ Mor Anta Sali Bawol gii la feeñe, Mbàkke Bawol, xamul woon kuy Lat Joor, mosuñoo seq dara. Tubaab yi wax nañu ni sëñ Mor Anta Sali mu ngi kóllërante ak Lat Joor ba ñu dajee ci Maba Jaxu Ba, ba Lat Joor jox ko ab jigéenam di soxna Coro Jóob, di way juru sëriñ Cheikh Coro ak sëriñ Balla Coro. Moom Lat Joor bi mu àndee ak Maba xeex la bataille de Paoskoto ci 1865, 2 at lañ ca teg, ci 1867 Maba xeex la bataille de Somb ak Buur Siin, ca la Maba daanoo. Maba Jaxu Ba bi mu daanoo, Lat Joor bàyyikoo na Saalum, juboo ak le gouverneur Pinet-Laprade. Pinet-Laprade jël ko, woo ko mu dellu si Kajoor, mu fal ko, def ko chef de canton bu Guet ci 1869. Ay këyit yu leer la. Lat Joor bi Maba Jaxu Ba daanoo ci somb, 2 at la ñu ci teg, Pinet-Laprade woo ko mu ñëw Kajoor, mu fal ko, def ko chef de canton bu Guet, mu nekk Sagata. Moom tubaab bi mooy wax, nee na Lat Joor bi ma ko falee ci 1869 chef de canton, pal ga ñoru ko, ndax xam ngeen ni Lat Joor ci 1863 la ñu ko wàcce ci ndameel gi, fal fa dameel maa joojo. Lat Joor di wër-wër loon teg tubaab bi ci biir Kajoor, xeex ak ñoom. Mu ngi mujj xeex ak tubaab bi fii ci kër Mandumbe Xëri. Kër Mandumbe Xëri fa la Lat Joor mujje xeexe ak tubaab bi, jóge fa dem Saalum. Kon Pinet-Laprade nee na bi ñu ko defee chef de canton, dafa daal di tàmbalee wër chef de canton yépp, bëgg a kompaloo ak ñoom ngir am doole ngir dal ci sunu kaw. Ba nu yëgee loolee, ci la nu ko wàcce, folliwaat ko ci chef de canton ga, mu dellu Saalum. Te loolu lépp fekk na sëñ Mor Anta Sali moom ma nga woon Saalum. Lat Joor nekk fa teg ci 2 at, tubaab bi li ñu bëggoon ci Damel ma joojo amuñu ko. Ñu woo Lat Joor ci ak juboo. Moom Pinet-Laprade woo Lat Joor ni ko léegi dañu lay delloo ndameelu Kajoor gi, kon da nga ñëw wuy sinu Ndar, ñu signé ab traité bopp, dañ lay wax li nu bëgg, nga wax nu li nga bëgg, ñu delloo la ci nguur ga. Traité bi muy nii, Lat Joor mu ngi ko signé ci le 12 janvier 1871.
Bu dul woon temps bi nuy njëkkanteel, danañu leen wax lan la Lat Joor siñente ak tubaab bi ngir doonaat Damel du Kayor. Waaye lañ ci jàpp daal mooy booba Vallière moo fi nekk. Wax nañu ko ni ko bi ñu la jëlee Kajoor, Majoojo fi nekkoon, waaye français yi ñoo tegoon loxo ci Kajoor. Léegi nag delloo nañ la ko, waaye nag dafa am condition yoo xamante ni da nga ko nangu. Wax ko fa frontière yay jaar, fa ñu bëgg frontière yi jaar fa, ñu wax ko ko, wax seeni bëgg-bëgg yépp. Manoon nañ koo indi benn par benn, waaye dañuy bañ a guddal. Ñoom tubaab yi, ba ñu bindee la ñuy bind ba noppi, dañoo jox Vallière signé. Lat Joor moom lii la bind: De la part de Lat Joor, roi du Kayor, maanaam mi ngi bàyyi ko ci man Lat Joor, Damel du Kayor, au gouverneur Vallière, jëm ci yow gouverneur Vallière, salut le plus complet, maa ngi lay nuyu nuyu bu mat. Je vous fais savoir, moi, maa ngi lay xamal ni man Lat Joor, j'accepte les conditions ci-dessous, man de nangu naa conditions yii ngeen wax, que vous m'avez imposé. Kon ñu gis ni du Lat Joor lu mu sëñuta bañ la, ndax daf ko wax di ko man de nungu naa condition yii nga xamante ni yéen a ma ko imposé. Imposé mooy loo sëñ ta bañ. Pour ce pays du Kayor, maanaam xañ na lañ ko wax ci Kayor neexu ko, waaye tubaab bi nee nañ ko lii la nu bëgg mooy am. Mu ne leen nag lii nga xamante ni yéen a ma ko imposé, nangu naa ko, waaye na la wóor yow gouverneur ni ci kaw ak ñàkk bañ, maanaam ci ak ñàkk pexe, ndax su ñu la imposé mbir ni la lii mooy am, da nga war indi sa xalaat. Waaye moom daf ko ni nungu naa lii ngeen ma imposé, kon maa ngi lay nuyu, signé Lat Joor. Kon Lat Joor ci le 12 janvier 1871 ci lañu ko delloo ci nguurug Kajoor gi. Sëñ Mor Anta Sali itam at moomu ci la fas yéene nag bàyyi ko Saalum ngir dellu si Kajoor. Lan la nu Sëriñ Moussa Ka wax keroog ba muy dem? Dafa listixaarlu, ñu naa ko ñibbil ren Kajoor te mbar. Kon ni ñu nu bëgg a wax wone ni sëñ Mor Anta Sali dafa nekkoon ci bagage ci Lat Joor, fu Lat Joor jëm yóbbu ko fa, ndax Lat Joor bàyyi na ko fi Saalum, ñëw ñu def ko fi chef de canton. Sëñ Mor Anta Sali ma nga ca daaraam ca Saalum di jàngale. Waaye ñëw gi dem, Sëriñ Moussa Ka moo nu xamal ni moom sëñ Mor Anta Sali moo listixaar lu ñu xamal ko ni ko dellul Kajoor. Keroog la pencum Poroxaan ma daanu, Maam Faati Joob wopp, sëriñ ba kaanu. Kon du ko ni ci ndigalul Lat Joor la sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko Saalum ngir ñëw Kajoor. Te loolu dana gën a leer ci document yi. 1871 ci la ñu delloo Lat Joor Kajoor. At moom itam moo daje ak dellu si Sëriñ Mor Anta Sali Kajoor. Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, sëñ Mor Anta Sali nekk Patar. Patar mi ngi nekk ci arrondissement bu Sagata. Waaye ndegam dañuy wax ni Sëriñ Mor Anta Sali moo doon xaadi Lat Joor, kon mbiri Lat Joor moom moo ko waroon a taxaw, ndax Lat Joor bi ñu ko delloo nguur gi ci 1871, toog na 8 at ci ndameel gi. Tubaab yi am xalaat nit léegi dañoo bëgg wut yoonu saxaar muy raay bi, te ngir loolu am, Lat Joor mooy dammel du Kayoor. Léegi kon am na convention boo xamante ni danañ ko signante ak Lat Joor.
Convention bi rek dafa doy waxtaan, ndax bari waa na ñu doon wax ni Lat Joor moo ni woon raay bi du fi jaar, ñi ni Maalaw gisul raay bi. Problème mu raay bi yépp mi ngi nii. Ci 10 fan ci weeru septembre 1879 ci la gouverneur yebal si Boyel ak Magdad. Am na benn bateau bu nekk Ndar bu ñu ko tudde moom Bou El Mogdad, doonoon officier de la Légion d'honneur. Moom la gouverneur yebal mu ñëw kër Amadou Yàlla. Bi mu ñëwee, convention bi mu ngi dox entre Lat Dior Damel du Kayor et le gouverneur du Sénégal et dépendances, monsieur Brière de Lisel, colonel d'infanterie de marine, commandeur de la Légion d'honneur, représenté par le Khadi et Tamsir Sy El Hadji Boyel Magdad, officier de la Légion d'honneur. Il a été passé la convention suivante, article premier. Dafa gudd, waaye Lat Joor lañ ko xamal ni ko raay bi lii lañ ci jublu, yoonu saxaar la woo xamante ni bu saxaar gi noppee danañu la may yow nga di ci tukki ak 20 nit te du ngeen fay. Liggéey bi itam dañu bëgg nga dina jox ñoo xamante ni bu ñu farbangoo nga nu leen di jox ñu nekk ci liggéey bi, bu ñu tolloo ci waxtu ruuj ñu dellu. Ñooñu danañ leen di dundal nangami garam ci ceeb ak ndawal. Yow at mu jot danañu la jox nangam ci ay fasi naaru góor. Dëkk yi nga xamante ni jaar na fa te sa ñooñ nekk fa, noonu lañu ko toppee ni nii lañu ko bëggee, nii lañu ko bëggee, ba ñu juboo ca ci 10 fan ci weeru septembre 1979. Waaye fa muy leere mooy ba ñu demee ba juboo ci ba dara desul lu signé ci sous convention bi ñu ngi ciy def dans le Kayor à Kër Amadou Yàlla le 10 septembre 1879, signé Bouyel Magdad. Kon Bouyel Magdad moo signé la jëm ca gouverneur, ndax moo yor kàddu gouverneur, moo ko fi teewal. Lat Joor kan moo koy signé? Ñu ni par ordre de Lat Joor, maanaam ci ndigalul Lat Joor, en sa présence ak ci teewaayam, nous nun kaddu du Lat Joor du Kayor, maanaam nun xaali Lat Joor ci Kayor, déclarons qu'il accepte, maanaam noo ngi xamal yow ndawul gouverneur ni la Damel du Kayor Lat Joor nangu na toutes les conditions contenues dans cette convention présentée par l'envoyé du gouverneur si El Hadji Boyel Magdad. Kon nun xaali Lat Joor noo lay xamal ni Lat Joor nungu na lii ngeen xaatimante, te ki ko xaatim di ki fi teewal gouverneur di Boyel Magdad, te ñu amal ko dans le Kayor ci kër Amadou Yàlla le 10 septembre 1879, signé par le xaali du Lat Joor Madiakhate Kala avec le cachet de Lat Joor. Kon histoire boo xamante ni oral la, dañu ko nettali. Lii mu ngi nii, man lii dafa yàgg, 1879. Xaali Majaxate Kala moom moos bi tubaab bi ki teewal tubaab bi bi mu signé, Lat Joor signé wut. Nee na Lat Joor mi ngi taxaw, cachet Lat Joor la ñu teg, waaye man xaadeem di Majaxate Kala maa signé ni Lat Joor nungu na lii ngeen xaatimante ak moom. Muy benn ki teewaloon gouverneur dem teg ca 2 fan, xañ na tubaab yi la ñu bëggoon am na lu des. Ñu ñëw ci le 12 septembre. Le 10 la ñu signé woon bële, 2 fan lañ ci teg, le 10 septembre, le 12 septembre ñu dellu ci waat kër Amadou Yàlla. Acte additionnel lañ ko tuddee, maanaam leneen lu ñuy dolli ci convention bi la. Acte additionnel de la convention du 10 septembre 1879 avec le Kayor. Kon li ma wax ni temps bi moo xat, waaye kon la ñu ci yokkaat itam danañu ko indi. Waaye ba ñuy jeexalaat itam dañu wax ni ki fi teewal gouverneur di Boyel Magdad moo signé ci turu gouverneur.
Lat Joor daal di waxaat ni ci ndigalul, par ordre de Lat Dior, en sa présence, nous, Khalidou Lat Dior, déclarons qu'il accepte toutes les conditions contenues dans cette convention présentée par l'envoyé du gouverneur Si El Hadji Boyelel Magdad dans le Caire à Kër Amadou Yàlla le 10 septembre 1879, signé Madiakhate Kala, Khalidou Lat Dior, avec cachet de Lat Dior. Kon lu leer a ngi nii di ñoom tubaab yi, ñoom day waxuñu ni sëñ Mor Anta Sali moo doon xaadi Lat Joor. Ñoom de nungu nañu ni sëriñ Mor Anta Sali xam-xamam bu yaatu ba xaadi la woon dans le Kayor, xaadi la woon ju daan atte ci chariatul islamiyya, waaye nag du woon xaadi joo xamante ni dafa nekkoon ci kuurub Lat Joor, bu Lat Joor lëlee nagi jàmbur wala mu numtudati mu ñëw daganalal ko ko tam. Ndax boo déggee waxkat yi dafa mel ni mbir ma loola lay nuru, waaye mi ngi nii, c'est écrit noir sur blanc, Majaxate Kala moo doon xaali Lat Joor. Tubaab yi seqoon ak Lat Joor loolu la ñu bind, man waxuma ko, tubaab yee ko wax. Te loolu tubaab yi dellusiwaat nañ ci. La bataille de Samba Sadio, xam ngeen ni Ahmadou Cheikhou dafa àndoon ak Lat Joor jamono yi muy am jafe-jafe di xeex ak tubaab bi. Waaye bi Lat Joor dellu see ci 1871, ñu delloo ko ci nguuru Kajoor gi, la tàmbalee am jafe-jafe ak Ahmadou Cheikh. Moom Lat Joor xeex na ak Ahmadou Cheikhou xeex bu metti fii ci Njaañu Njaga. Lu jiitu xeex ba, bi mu jubóog tubaab yi, moom woote na ay ndaje ba tey, woo ca Ahmadou Cheikhou ngir jéem koo xamal li tax mu jubóog tubaab yi, li ñu bëgg. Waaye saa bu ndaw la demee, Ahmadou Cheikhou daf koy xamal ni ko noonu Yàlla la ñu, noonu lislaam la ñu, na ma leen doon xeexe noonu laa leen di xeexe ba tey, boo ànd ak ñoom ma xeex la yooyu. Et ci le 15 février 1875 ci la ñu xeex la bataille de Samba Sadio. Li tax ma ne leen tubaab yi seen mbind am na ci lu am solo, Samba Sadio gi ca la bokk, ndax biir na lool, siiw na lool ni xeex ba ba mu amee ñu faat Ahmadou Cheikh, ñoñ Kajoor am na ñu amoon ca alal ja te ñëw tuub ngir jokku si ci sëriñ bi. Sëriñ bi xamal leen ni leen lu ñu jële woon ca xeexu Samba Sadio ba nañu ko delloo, ndax alal ji daganut. Ñu xamal ko ni ko dagan na kat, ndax moom dafa doon woote ak nu boo da doon woote ak yonent. Sëriñ bi ni leen ku leen ko wax? Ñu ni ko waa Kajoor. Sëriñ bi ni leen waa Kajoor mutuñu ci moom seede, ndax ñoo doon xeex ak moom. Ñu ni ko waa Samba Sadio. Sëriñ bi ni leen waa Samba Sadio moom dëkkul woon Samba Sadio. Samba Sadio xeex ba dafa tàmbalee rek, ñoom dañoo jekki-jekki dal ci seen kaw, xeex ba tàmbalee fa, kon ñoom matuñu ci seede. Adduna di dox di dox ba bi ñu demee ci archive nationale le Serigne Touba waxoon, ñoom tubaab yi ñu ñëw firndeel ko seen bopp. Ñoom tubaab yi ñoo wax ni ñoom ñoo ko tudde woon le faux prophète. Nee nañu Ahmadou Cheikh musta woote ak nubuwa, mais ñoom ñoo ko ko daan woowee, ndax ñoom jamono jooju kuy woote tegu ci siraatal mustaqim di góor Yàlla, un faux prophète lañ lay woowee. Soo demee ci rapport bi Leclerc def ci le 4, ci le 14 août 1895, mooy bi muy jël ci sëriñ bi Mbàkke Baari, 4 fan gannaaw bi sëriñ bi génnee, ba mu demee Ndar ba muy def rapport am, am na góor Yàlla pël gu nekkoon fii Ngaanaa, dañu doon ko wax Paate. Dañuy wax tubaab ni leen moom kat wàllu yu la woow, dafa faatu woon ba am 4 fan dekkiwaat. Soo demee ci rapport bi, Leclerc mu ngi wax ni l'arrestation du faux prophète pël de Nganado. Kon Paate tuddewul woon boppam ab yonent, waaye ñoom ñoo ni jàpp nañu le faux prophète, maanaam ki doon yonent yonentulu, le faux prophète pël de Nganado, moom la ñu tudde Paate foofee. Amadou Cheikh it, ñoom tubaab yi ñoo reconnaître ni ñun ñoo ko tudde woon le faux prophète. Serigne Touba lam leen ñëwoon waa Samba Sadio, xeex ba tàmbaleewu fa, ñoom tubaab yi ñoo reconnaître ni bi ñuy waajal xeex bi wóoluwul woon Lat Joor ak ñooñam, ba moo taxoon ñu ni ñoom dañ leen di féetale ca soldaar ya nekk ca gannaaw.
Ñu wax nag ni xeex bi ñi ngi ko tàmbalee Samba Sadio, foofa tagg nañu fa lool Ahmadou Cheikh ci stratégie bi mu doon guerre ak ñoom, muy li ñuy wax un carré. Ñoom tubaab bi ñoo reconnaître ni bi ñu tàmbalee xeex bi Samba Sadio, Amadou Cheikhou rey na ci nun lu bare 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 bari, ndax xeexu dëpp néeg, système bu dëpp néeg moom la doon xeexe ak nun. Ba yëf ya méttee, ki jiite woon xeex bi te di tubaab moom dafa daw daal di dem ca tata yi Amadou Cheikhou ja nekk Kokki, nee na falaa tëdd ñu di ma indil information fan la xeex bi toll. Amadou Cheikhou di replier wu, ñu topp ko di ko topp ba Amadou Cheikhou ba ñépp dañuy wax ni Samba Sadio la daanoo, waaye la Serigne Touba waxoon, Amadou Cheikhou ba daanoowul Samba Sadio, mu ngi daanoo ci dëkk bu ñuy wax Jaajoor de nekk ca wetu Thiamène. Kon ñu gis ni li sëriñ bi waxoon tubaab yi indi nañ ko. Amadou Cheikh wootewul woon ak yonent, ñoom ñoo ko tudde woon, waaye la mu leen waxoon itam ni leen xeex bi waa Samba Sadio dañoo dal ci seen kaw, dañ ko faa tàmbalee, waaye Amadou Cheikhou ba mu ngi daanoo ci dëkk bu ñuy wax Jaajoor de. Kon li ma leen doon wax ni tubaab yi du lu ñu bind ñu jàpp ko, waaye loolee sëriñ bi waxoon ci jamono yi Amadou Cheikhou dëggal nañu ko, te kenn ku nekk dégg na ni Lat Joor ak Majaxate maanaam ñoom ñoo doon daganal sëriñ bi ni daganut, bañ cey bindante ay lettre, ba lettre bi sëriñ bi mujj bind sëriñ Adama Sall moom sëñ Mat Sall borom ndàngu gii, moom la sëriñ Tuubaa mujjee yónni lettre ba mu yóbbu woon ci Lat Joor ak xaalima ak xaadi la ca xew, def naa ni ñëpp xam nañ ko. Ba kero ba nga xamante ni sunu borom dogal na ndajeb sëriñ bi am ak Xaadima Jaxate ak Lat Joor, ba sëriñ bi xamal leen, maanaam sëriñ buy dem ci kër buur na mu ko tuddee ba xaaleeg Lat Joor, Lat Joor ne ko yow waxu la dara ndax man la tuddee nangam, yow mu tuddee la nangam. Kon ñoom tubaab yi ñoom li ñu reconnaître mooy ma Jaxate, Xaali ma Jaxate Kala moo doon xaadi yi Lat Joor. Loolu nag li ma doon wax ci tàmbali bi nii, histoire du Sénégal bu kilifa yi demee ba ni dañ koy bindaat, xañ na gis nañu ci loo xamante ni jaarul ci yoon, waaye itam ci biir taarixu mouridisme bi itam am na ci loo xamante ni bii il faut ñu xoolaat ko, ndax mënuñu tubaab bi nga xamante ni ca xew-xew ba la bindoon li mu bind daana la am na 200 at, nga bëgg koo tuxal ci indi loo xamante ni ci ay nettali la. Ndax man gisaguma fu tubaab bi bind wax ni sëñ Mor Anta Sali xaali Lat Joor la. Ñoom daal li ñu reconnaître mooy boroom xam-xam bu yaatu la woon, da doon jàngale, boroom xam-xam la woon, da daan àtte itam ci chariatul islamiyya, maanaam xaadi Kajoor la woon joj ku mas a am jafe-jafe daana atte, waaye am maa ni mooy xaali Lat Joor ju ko doon atteel. Tubaab yi moom tuxal nañu loolu, wax nañu ni xaali ma Jaxate Kala moo doon xaali Lat Joor. Beneen bi ci des itam mu jëm ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor, dafa siiw lool. Ñu ni Lat Joor kere bi muy xeex ak tubaab bi déqale, dafa xëy jaar ci sëriñ Touba xamal ko yoon wa ak la ko tax a jóg. Nee nañ sëñ bi ni ko tee ngaa toog ñu defal la lu gën loolu. Mu xamal ko ni ko sama baat raw na. Maanaam version yu bare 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 lañ ko indi. Am na ñu fi daan théâtre ñu ñu tudde woon Bamba Mos xam, daanañ ko indi ci seenu théâtre ba ñu wax ni sëriñ bi dafa summi mbubbam jox ko. Ñu ni ba mu koy wan gannaaw def ko ni xaw ma maa ngi ñaan balaa jant soo ma gisee ma ba jaxu ba sama sëriñ ba daal di dem ca xeex ba ca la daanoo. Loolu tam mu am jàngat buñ ci war a def. Sëñ Mor Anta Sali 1880 la sañ ci Mbàkke Kayoor, 3 at la fa dem. 1883 la ñibbi àjjana, ñu indi ko Deqale. 1883 ci la Sëriñ Touba sos yoonu murit, bàyyi ko fa dem Mbàkke Bawol ci 1884, am fa 85. 1886 Sëriñ Touba sañc Daaru Salaam. Date boobu gisaguma lu ko dindi, Ci ni Serigne Touba 1886 la sañ ci Daaru Salaam, 2 at la fa am. 1888 sëñ Modou Moustapha feeñ, sëriñ bi gis pàkk bii di Touba tey ci 1888. Kon mbokk yi, la bataille de Derklé a eu lieu le 27 octobre 1886. Xeexu Derklé ñi ngi ko xeex ci 27 ci weeru octobre 1886. 1886, ñépp nungu nañu ni ci la sëriñ bi sañc Daaru Salaam. Kon li ma bëgg ñu expliquer ma ko mooy sëriñ bi naka lay nekkee Daaru Salaam en 1886, ca weeru octobre wa Lat Joor war a xeexi ak tubaab ba, sëriñ bi nekk Mbakke Kayoor. Mathématiquement xel nungu ko te dafa munta nekk. Kon ndax nungu nañu ni Daaru Salaam 1886 lañ ko sañc, loolu kenn werantewu ko. La bataille de Derklé ñi ngi ko xeex ci le 27 octobre 1886, loolu kenn werantewu ko. Kon naka la Lat Joor mën a xëyee jaar ci Serigne Touba, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom, doog a dem daje ak tubaab bi ca Derklé? Mathématiquement loolu munta nekk. Waxuñu ni Lat Joor gisewul ak sëriñ bi, mais bisu xeex ba moom mënut a gisante ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi mënut a nekk Daaru Salaam, kay xeex ca Mbàkke Kayoor xëy jaar ci sëriñ bi. Bu ñu ne woon kon fekki na sëriñ bi Daaru Salaam, doog faa jóge dem. Waaye 1886 ci la Sëriñ Touba sanc Daaru Salaam. 1886.